Est-ce que fi mu doon waxee doonul wax ne, par exemple?
Bul rafetal wax ji, bul rafetal wax ji. Nañ nekk ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Nañ nekk ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Lu ñu war a wax Ngoné Saliou mooy mani la, may ma tuuti.
Dama ne, est-ce que Perception bi mu amoon, par exemple, Perception bi mu amoon si ni mu ko doon waxee quand même.
May ma tuuti. May ma tuuti. May ma tuuti. Ngoné Saliou, kenn du ko défendre ci li mu wax. Man, je n'ai rien contre elle. Dafa may ma tuuti ma wax la.
Défendre wuñ ko.
May ma tuuti.
Mais perception bi mu doon waxee, foofu laay laaj quoi.
Ma ne la Ma ne la, Wally, li ne sama xalaat, loo ma wax li ne sama xalaat man.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay lu bari lool te di leen kontaane, di wax rek ne ñu ànd ñu dem bokk déglu wala ñu ànd seetaandoor ñun ak yéen ay différents réactions yoo xam ne am na. Ngoné Saliou tooñ na, jéggalu na. Dama bëgg ñu ànd ñu dem déglu ji li nga xam ne moom mooy vidéo yi. Suñ ci jógee tamit, ñun am nañ ci xalaat, am nañ ci gis-gis comme yéen ni ngeen ko ci amee. Ñu ànd dem déglu ji ko.
Dafa am ñoo xam ne ay jaawaando lañu, xamuñu teraanga. Teraanga da nga koy lebal nit koo xam ne am na élégance, ku su mel ni Abdou Diouf, gis nga ko. Day ñëw Sénégal di dem, barki dem boo Njaay Sénégal yi defal ko anniversaire, muy dem Air Sénégal defal ko anniversaire, jox ko fleur, muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraayu, ñi ngi wax say ñan ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñi aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ni faqat daw. May Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yee laa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué. Ba kañ luy loolu? Macky Sall mooy kañ? Dafa gën nit ñi ndey wala dafa gën nit ñi baay? Am na ñoo xam sax ay Sénégalais ñoo ko gën ci gudd, gën ko ci xeet, gën ko ci lépp.
Lu tax ñu bàyyi ko mu dem?
Ki ko bàyyi mu dem lañu war a wax lan moo tax nga bàyyi ko mu dem. Man, j'ai pas la réponse. Léegi moom war naa génn wax ñu lan moo tax mu bàyyi Macky Sall mu dem, di ko abal avion présidentiel mu ci dugg. Ay pël nga tooñ, te sama intention nekkul tooñ wala dugg ci xeetu jàmbur. Man Macky Sall ci boppam lay waxal. Xeet bu nekk am na ku ci bon, am na ku ci baax, mais Macky Sall ci boppam lay waxal. Nekkul ethnie pël, nekkul tukulóor, nekkul keneen ak keneen ak keneen. J'ai des amis pël, j'ai des parents pël, am naa ay collègues fii, ay ñoom Pam Sagna, ñëpp pël lañu. Comprendre nga, nekkuma pour wax pour waxu xeet wala pour attaquer lu jëm ci ay ethnie. Tuuti naa si te du ma ko def te mosuma ko def ci sama parcours yëpp. J'ai fait des années ci métier bi, musuma dugg ci waxu xeet, musuma dugg ci waxu waaso, musuma dugg ci yeneen mbir yi. Waaw. Maa ngi leen di jéggalu nag. Ñoom ñi nga xam ne dañu wax ne man dama leen a tooñ, nekk ma di wax ne nii laa ko war a waxee, nee laa ko waxee. Képp ku sentir ne yow ci sa xeet dama la si wax loo xam dama la jéggi, maa ngi lay tooñ, waaye man Macky Sall ci boppam.
Mu ngi noonu. Kon ginnaaw bi nga xamante ni kii di Ngoné Saliou, bi mu waxee wax ji ba pare, xam na ni def na dérapage, ndax jàpp na ne tooj na maanaam benn communauté wala benn ethnie, donte ne nag wax ji bëri na ci, ndax ñu ngi naan ni ñuy interpréter wax ji moo am problème wala wolof si boppam moo am problème. Waaye lu ci mën di am, ginnaaw ba ca loolu moom jéggulu waat na. Nañ dem ñu ànd ñu déglu jéggulu bi.
Macky Sall ci boppam laa wax.
Ñu bàyyi affaire xeet laa wax. Ñu nga bu ñuy ñu nga li taal Rwanda du bàyyi Sénégal, ñu nga li taal Afrique du Sud du bàyyi Sénégal. Ñu nga affaire xeet ñu nga bu ñu ko bawul, réew mi dina tàkk.
Ginnaaw bi nga xamante ni jéggalu na, mu doon loo xam ne nag bokk na ci grandeur, bokk na ci loo xam ne it day yëkkati doomu aadama bi, ndax nga juum nangu ne yaa juum dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Nga tooñ nangu ne yaa tooñ dafa nekk loo xam te ne lu am solo la. Donte ne nit ki saa sooy wax tamit war nga koo seet, seetantal ko, segg ko, ndax daanañu faral di dégg ñuy wax ne wax bal la, bu xasee génn mënatuloo ko téye. Kon balaa nga koy wax war nga ko tourner ci sa gémmiñ gi juróom-ñaari yoon door ko bàyyi mu génn. Waaye ba tey ñu jàpp ne doomu aadama moo matut, ndax njuumte du mas a wees, te Youssou Ndour, Youssou maa jigéen Ndour woyoon na lu nu mel. Tooñ nag lu mu rëy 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 rëy, jéggalu moo ko ëpp doole. Waaye jéggalu lu mu rëy rëy rëy, jéggale moo ko ëpp doole. Ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xam ne mooy jéggalu gi, dañuy ànd ak farandooy Pastef bi, muy patriote bi. Damay fàtte turam na, xam naa ngeen jéggal ma ci. Moom itam am na benn réaction boo xam ne am na ko ci, mu nekk nag jàkkaarloo bu metti boo xamante ni moom la woon ak journaliste bi nga xamante ni moom ko dalal. Waaye mu mel ni moom gis na boppam ci kàddu gi nga xam ne moo jóge ci Ngoné Saliou en tant que moom doomu Haalpulaar, donte ne nag ki nga xam ne mooy Ngoné Saliou waxut pël yi, waxut Haalpulaar yi, xeeti ki nga xam ne mooy Macky Sall la wax. Xeet googee nag Kooku ki nga xamante ni moom mooy Saa Wolof, dinañ ci indil ay leeral.
Ñu bàyyi affaire xeet laa wax. Ñu nga bu ñuy ñu nga li taal Rwanda du bàyyi Sénégal. Ñu nga li taal Afrique du Sud du bàyyi Sénégal. Ñu nga affaire xeet ñu nga bu ñu ko bawul, réew mi dina tàkk. Man min ko mi Haalpulaar neen ko Haalpulaar, min ko mi bii Ganjool suma yaay tukulóor, ñun suñ ko doo làkk wolof, waaye ñun suñu xeet bi ñun ay bandi lañ, waaye ñun ay saay-saay lañ.
Est-ce que déglu nga Ngoné li mu wax?
Ma ni la wax amut, maanaam moom lu mu ko waxee noonu nga koy déggee. Déedéet, wax dañ koy interpréter. Boo waxee wax ay araf la, ay moo la, dafa am A ba si am ba Z si biir moo bi. Moom dafa wax ne Macky Sall xeet gi mu bokk ñoo gën a bon. Loolu ça veut dire quoi? Macky Sall ban xeet la bokk? Nañ waxtaan, Macky Sall ban xeet la? Mais xeet mooy lan ci wolof? Xeet mooy tukulóor, séeréer, bambara, joola, maninke, voilà.
Est-ce que fi mu doon waxee doonul wax ne, par exemple?
Bul rafetal wax ji, bul rafetal wax ji, nañ nekk ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Nañ ne ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Lu ñu war a wax Ngoné Saliou mooy mani la may ma tuuti.
Dama ne, est-ce que Perception bi mu amoon, par exemple, Perception bi mu amoon si ni mu ko doon waxee quand même.
May ma tuuti. May ma tuuti. May ma tuuti. Ngoné Saliou kenn du ko défendre ci li mu wax. Man je n'ai rien contre elle. Dafa may ma tuuti ma wax la.
Défendre wuñ ko.
May ma tuuti.
Mais perception bi mu doon waxee, foofu laay laaj quoi.
Ma ne la Waly, li ne sama xalaat, loo doo ma wax li ne sama xalaat. Man doo ma du yow yaa may wax li ne sa li may bëgg xalaat, du yow yaa ma koy wax. Moom dafa wax ñu dégg ko ne xeet bi gën a xeet bi Macky Sall bokk baaxuñu, ay lan lañu ah, mais teg ko ci télé bi ñu dégg ko. Man je veux même pas répéter ces mots. Est-ce que da nga mës a dégg su may wax ak Macky Sall yi tudd affaire de xeet? Te pourtant man dama leen benn affaire. Est-ce que xam nga Macky Sall bu fekkee dañoo seet seet ba seet ba seet ba seet, ah, Macky Sall Fuuta la jógee, man Fuuta laa jógee. Fu ma jógee man, samay maam bi Fuuta lañ jógee. Min comme fii la Haalpulaar. Ñun suñu kër nee naa doo làkk wolof. Suñu kër dama naan def benn affaire. Suñu sama maam bu am dafa amoon ay bëy yu bëri. Bu bëy olof yi duggee danaan jagganam bëy olofoo. Buñ jàppee bëy olof bi mu dóor ko bëy bëgg dee, mu génn dem.
Ndax lan?
Mujj gi sama maam tam waaw, mujj gi xam nga ndax lan? Maanaam ñun suñu kër ñu tukulóor bi ñu doon fierté bu ñu doon fierté, ñun dañu fierté tukulóor. Maanaam la fekk maanaam bëy beneen bëy ñëw na di ko dóor, sama beneen maam bi ne ko.
Bëy wolof bu ñu bëree bëy tukulóor yi.
Voilà, léegi xamuñu ñu def ñoom dañ bu comme bëy olof yi ñoom bu gars yi di wax bëy duñ leen yeew. Waaye ma ne ko maam yow sa bëy yeewoo sa bëy yi, ndax sa bëy yaa ngi ni timis ñu jëli leen. Bëy amul bëy olof, amul bëy séeréer, amul bëy Tukulóor.
Bëy la.
Bëy bëy la, yàpp yàpp la. Yaa may dégg?
Bu baax.
Wax wax la, wax olof laa wax nag. Dama ni la bu ñu doo doom làkk doom. Lii bu fekkoon ñun ñoo nekkoon ci opposition bi du ko wax. Ah, dañ ñoo tànti ful rek. Lu fekkoon ñun ñoo wax lii tey, bon tey lu bare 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 tey du ko fekkee. Am na ñeneen ñu ko waxoon tey ji dañ leen jàpp. Mënul taxaw saaga xeet, dafa saaga suñu xeet, dafa saaga suñu xeet. Ñun ay pël lañ, ñun ay tukulóor dañ ñu. Man je suis fier d'être tukulóor. Man je suis fier d'être doomu tukulóor. Kon mënul taxaw saaga suñu xeet, ñu taxaw ñu ne non, c'est que dafa juum. D'accord, juum na, wax na ko juum na. Waaye aussi tamit nit mënoo ko bañ a bañ a bañ a bañ bay tudd xeet. Ousmane Sonko mësul tudd xeet. Yéen da ngeen mës a dégg fu ma ànd ak beneen làkk jàmbur may wax ci làkk? Mais man da ngeen ma gis su ma demee Ziguinchor nan laay comporté woo? Mais gis nga may solu déguisement joola, di solu déguisement mandeng. Su ma demee Kolda damay bokk si ñoom. Su ma demee Kédougou damay bokk si ñoom. Su ma demee si naar damay bokk si ñoom. Su ma demee fii si lébu yi damay làkk lébu parce que sama maam lébu la. Kon mënuma nekk ci benn pays boo xam ne ah pays laïque la, ku nekk am xeet boo bokk. Moom mu taxaw jël position taxaw na Macky Sall xeet gu mu bokk moo gën a bon. Kon ça veut dire que ne Ngoné Saliou moo tay li muy def. Bu leen ko faral, bu leen ko jàppale, wax leen ko dëgg.
Kenn jàppale ko.
Ma ni la may ma tuuti laa la wax. Yéen da ngeen war a génne communiqué de presse. Da ngeen war a génne communiqué. Yéen ñi moom day wax na moom journaliste la. Kon yéen journaliste yi génne leen communiqué ngeen ñaaw li Ngoné Saliou def. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen ànd na ngeen ànd dëgg, bu ngeen bàyyi nañ bàyyi dëgg. Man loolu laa nekk. Man nekkuma si parparloo, nekkuma si de. Comme que ki ma nekkal moom ma nekkul si parparloo, waxuma la ak ñoom. Man am na jour boo xam ne mën na ma waat ci Sëñ Touba bi may génn, maanaam bu sama keroog bu ma defoon nel sax ma jël, ndax man bëgguma ñu may woo di ma taaj. Man bëgguma ko ma taaj. Man ba ma jamee rek ma fayu. Man c'est la première fois Ousmane Sonko jàmm ma te mënu maa fayu. Waaye dama ko séq ak gor nag, ma ko séq ak gor. Waaye bu ñu nekkee ab si réew ñu nar a doxal réew nañ naan jubbanti, nañ jubbanti Ngoné Saliou.
Ndax mënul taxaw saaga lu toll ni xeetu pël. Te fii dama lay wax benn affaire, Sénégal génn fi pël yi.
Majorité de.
Non, nañu waxtaan ci fulla. Yow mii, bu ñu xoolee sa maam, yow mii sa maam rax na ay pël. Yow Waly, yow kii tamit la même chose. Kii est-ce que du tukulóor sax?
Ah, def na mu tukkuleur.
Nañ waxtaan rek, nañ waxtaan. Nga taxaw ne li toll ni xeetu pël dañoo bon. Kon loolu Ngoné Saliou moo ko tey. Li nga bëgg a joxe information wala bëgg a génne information warul tax ngay def yenn yi. Nañu delluwaat suñu xel ñun ñëpp, xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Sénégal dara xaju fi, Sénégal guerre xaju fi, Sénégal dara xaju fi, dara xaju fi nag.
Voilà.
Ousmane Sonko musul wax waxu xeet.
Kon mu ngi noonu, muy kàddu yi nga xam ni kii di Azoura Fall loolu la wax, muy gis-gisam comme ñu bari ñi nga xam ne noonu lañu ko gisee, rawatina si tamit ñi nga xam ne ay Haalpulaar lañ. Lii nag mooy wane rek ne nit ku nekk sooy wax war ngaa seetlu li ngay wax lan la, ndax sa wax soo ko xasee wax ba mu génn, ku ci nekk da ci am cër ak ni nga xam ne moom noonu la koy dégloo ak ni mu ko bëgg a dégloo ak fi état d'esprit am toll ak fi dégg-déggam toll. Te nag su wax ji xasee génn, mënatuloo koo génn, yow mënatuloo génn di dabu ñi ko déglu woon ñëpp di leen ko leeral one by one. Kon dafay mel ni ki kon lii rek war na tax képp kuy wax ci micro, ba ci man mii di wax ak yéen, li ngay wax nga seetlu ko, seetantal ko ba xam mooy lan, nga door ko bàyyi mu génn. Parce que li koy déggloo nit ñi du moom moo du moom ngay mën a dabu ji waat nopp bu nekk nga dugg ca ne waxee ma ko ni nii laa ko waxee woon. Donte de dégg nañu bi mu ñëwee di jéggulu, wane ne moom waxutoon xeet bi, waaye Macky Sall moom en personne moom moo taxoon muy wax. Donte ne nag attaque nit ki personnel lu mën a ñàkk la, en tant que yow journaliste wala ngay chroniqueur, maam dañ la war a xam ci gis la ngay nekk ci éthique ak déontologie. Maanaam li ngay, bu fekkente ne journaliste la, li ngay informé na nga ci nekk juste et vrai, maanaam bul ci yokk te bul ci wàññi, bul ci sos te bul ci fen, waaye bul ci leble bor, waaye bul ci fay bor, waaye nga am ci ak maandu, muy transparence, tëddee ndey ji seex, ndax noonu la ñu xamee ki nga xam ne mooy journaliste. Kon kii chroniqueur tamit, yow li ngay chronique da nga am, man boog dama jàpp ne yow da nga ne am nga xam-xam ci li ngay chronique muy thème bi. Comme nag am nga ci xam-xam, maanaam xam nga histoire bi lan la ak nan la ak naka la, ba tax nga ne di nga koy décortiquer pour génn ci sew-sew yi ak yi nga xamante ni maanaam dégg àggu fa ci ñenn ñi, nga mën leen a déggloo li ngay chronique ba ñu mën ci jëlee laneen wala ñu xama ci laneen ak lu bokkul ak li nga xamante ni sax mooy li xew. Kon yow mi chroniqueur bi, say kàddu dafa war a mën a yem ci li ngay chronique, mais pas ngay def ay attaque personnelle, muy journaliste bi, muy chroniqueur ak ku mën di doon. Li tax loolu mooy nit ki ci boppam da nga war a am histoire. Si histoire moo la war a may juge bi nga xam ne indi nañ ko, nga war ko mën a décortiquer te doo mën a àgg sax si vie privée nit ki, wala ngay def attaque personnelle jëmale ko ci nit ki. Ndax loolu su fekkente ne def nga ko, yow ngay journaliste wala ngay chroniqueur bi, dafay mel ni génn nga sa wàll gi nga nekkoon, nekk nga ci geneen wàll, muy wàllu parparloo gi nga xam ne tey moo tax xàmmeetuñu ki far ak kii parparloo, parce que dañ ne far aayut, ndax far mënta ñàkk ci ila mënta ñàkk ilaa yawmi diin. Waaye nag far farloo mooy lu bon, parce que boo farfarloo sa xel ak sa xol day fat ba dootoo gis dëgg. Waaye itamit li nga xamante ni mooy émotion tamit da lay gaaw a dikkal, ba su ko defee yow da ngay gaaw a jéng jëm benn boor, c'est parce que da ngaa nekk di farfarloo. Léegi nag war nañ cee mën a déggee ne ñi jóg ñëpp ba waral ñuy def ay porte plainte ak ay plainte collectif, gëm naa ne it lu mënoon a ñàkk la, ndax li ko waral mooy tuddul pël yi, tuddul Haalpulaar yi. Même bu fekkee wax ji agressif na, Te wax na xeet, te xam nañu Macky Sall am na xeet bu mu bokk it. Waroon nañoo fexe xam ne Sénégal mennum réew la, ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo, mënuñu ko xaajaloo. Te ku nekk xam na ni Macky Sall lim fi indi woon ci wàllum parparloo, ci wàllu xeet, dafa jéggi woon dayoo ba tax waratuñu man di répété waat lool. Waaye loolu yëpp, mbokk yi, dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Saa Wolof. Yàlla da ko may mu dégg olof lool. Des fois nag day am luy xew nga am ci problème, parce que loolu moo dal ki nga xamante ni moom mooy Làmmiñu Daaru, ci ni nga xam ne riposté na ko ñi nga xam ne ñooy opposition bi doon saaga Ousmane Sonko. Wax na kàddu goo xam ni ñu bëri jàpp nañ ne saaga la, waaye ku ci mel ni Saa Wolof jàpp na ne kat loolu du saaga, waaye baatu wolof la bu existé te bu ñuy dégg la te bu ñuy dund la. Kon est-ce que du suñu olof bi moom problème? Est-ce que du ñun ñoo déggul wolof? Loolu yëpp Saa Wolof moo ñu ciy indil ay leeral ak ay yaatal. Ñu ànd dem déglu ji ki nga xam ni moom mooy Saa Wolof.
Gis naa benn jarbaatu Macky Sall koo xam ne magi Macky Sall moo ko jur, ku ñuy wax Samba Ndiaye. Quoi, kooku de habilité na dem déposer ci turu xeetu Macky Sall. Xeet wolof la moo ko wax baat bi, moo tax ma sañ leen wax li mu doon. Xeet mooy meen ki nga bokkal ndey wala seen ndey yi bokk ndey. Ci gàttal ma wax leen, Amadou Sall mii doomu Macky Sall du xeetu Macky Sall. Waaw, xeetu Mansour Faye la moom Amadou Sall, waaye du xeetu Macky Sall. Ok, askanu Macky Sall la, ci Macky Sall la askanu, xeetoo ci Marème Faye Sall. Waaso nag mooy nga ne waaso wolof, waaso pël. Kon à la place de xeet bu jëfandikoon waaso, bu boobaa yéen habilité ngeen. Waaye ku dul Samba Ndiaye wala keneen ku am wàccuwaay bi mu kii, bu demee su procureur autosaisir laa wax, ngeen dem tribunal Dakar loo Ngoone. Bu boobaa na ma avocat Ngoone woo cité en témoin, ma ñëw témoin waxal leen lu dara dul dindi, parce que droit buñ koy wax nag ay texte la. Ba leen xamadi gi te jàngi mooy ignorance ba tey ma wax leen ko.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko dégg ndoor, muy kàddu yi nga xam ni kii di Saa Wolof moo ko indi. Kon déjà mu ngi wane rek ne kon ñun suñu baatu olof yi, est-ce que du kon moo am problème, wala ñun ñoo ko déggul, wala ñun ñoo am problème ñun en personne? Ndax leeral yi am solo yi nga xam ni Saa Wolof indi na ko, dafa nekk leeral am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, te xam ni toujours dañuy am problème mu interprétation. Mooy ne dafa am baatu wolof boo xam ne suñ ko waxee ci pénc bi dañ naan li ëpp naa wax, te fekk na soo jëloon baat boobu traduire ko ci beneen langue, maanaam mën ngay xëy di ko wax suba ba ngoon jot te kenn du ci am problème. Mais kon lu tax su ko olof waxee ñu ne baat bi ëpp na wala baat bi saaga la? Kon war nañoo seetaan ñun suñu baatu wolof yi, suñ ko mënee joyanti ñu joyanti ko, bu fekkee ñoo ko déggul tamit ñu jéem a seeti ñu ko dégg, ñu déggloo ñu ko, ñu mun koo dégg, mën koo jàng, jàngale ko. Su ko defee mu doon olof bu set boo xam ne ku ko dégg di nga xam ne li olof la boo xam ne jarut sax di wax wax joo xamante ni day dem ba nar a taal réew wala muy taal li nga xamante ni moom mooy askan. Kon li ay mbir la yoo xamante ni yu am solo la. Làmmiñu Daaru la même chose, kàddu yi mu wax ñu bëri am nañ ci problème. Tey problème Ngoné Saliou bi ñu bëri jël nañ ko askanale ko seen bopp te tuddul leen ñoom la ñu doon, tuddul ne ay Haalpulaar la wax, tuddul ne ay Pël la ñu wax, waaye xeeti Macky Sall la wax. Léegi xeeti Macky Sall googu dégg ngeen Saa Olof lim ci indi ak ni nga xam ne noonu la ko olof déggee ak ki nga xam ne mooy askan, muy xeet ak askan di ñaari mbir yoo xam ni dafa niroo te bokkul, donte ne sax niroowul sax, ndax xeet xeet la, askan askan la. Parce que di nga gis maanaam benn askan ñu ne kii de xeet nangam la ci askanu nangam, loolu dafay am. Comme exemple tey Su ñëwee ci pël yi, ci biir pël yi, pël moom pël la, waaye pël yi am na pël jéeri, am na pël naka la sax, pël fu kii yu tukulóor yi, am na pël Fuuta, am na ban pël naka la, pël yi bari na ay façon pël yoo xam ne ñu ngi ci biir pël yi. Kon loolu ay xeet la yu nekk ci askan boobu, muy askanu pël. Am na ay xeet yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir. Soo demee ba ci séeréer, askanu séeréer tamit am na ay xeet yoo xam ne dañoo nekk ci biir. Maanaam xeet mooy ay melokaan yu nekk ci biir. Même boo demee tamit ba ci olof yi, la même chose. Soo ñëwee ci olof yi, da nga naan la olofu Bawal, olofu Kajoor, ne olofu Saalum, te olof olof la. Kon déjà xeet ak askan dafa nekk loo xam ne lu mat a ràññaatle la, lu jar a bàyyi xel la, ñu jéem koo seetantal ba xam ko, ba xam ni kat lii mooy lii, lee mooy lee, ba ëllëg baat bi su ñëwee du ñu mën a agressé, du mën a def problème su ñun. Kon yi ay mbir la yu am solo yoo xam ne lu jar a bàyyi xel la pour ñu koy mën di suuraale. Ba tax tamit ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy àtte, rawatina ci procureur, ci kàddu yi muy sukkandiku ba di ci woote, kenn jiitu wut ko ci mu dégg olof ba xam baati olof bi lan lay teg balaa muy convoqué kenn. Wala bu convoqué kooku, su ñëwee di wax la muy wax, moom mu mun a xam loolu lan lay tekki ak jubluwaayu baat boobu lan la. Su ko defee moom dana ci mën a sukkandiku xam ndax lii tooñ mu ngi ci wala nekk ci, ba su boobaa mu mën a sukkandiku ci loi, mun a àtte li mu war a àtte. Àtte boobu su boobaa day ànd ak transparence. Kon yi ay mbir la yu am solo yoo xam ne suñu justice bi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax, wala ñuy ànd ak ñoo xam ne ñu leen di dimbali ci baatu olof yi la, di leen ko interprétal, ñu xam jubluwaay bi ak miinin bi ak dégg-dégg beeg dayoo bi lan la. Ba su ko defee loolu da leen di gën a yombalal seen liggéey, ba saa bu ñu àttee ku nekk dina mën a nangu. Waaye su loolu yëpp jeexee, ñuy jéggalu ñi nga xam ne jàpp nañ ne Ngoné Saliou da leen a tooñ, di wax ne tamit képp kuy soutenir Ousmane Sonko war ngaa dimbali Ousmane Sonko si coono bi mu nekk. Te dimbali ko nag rombul nga fexee xool fi Ousmane nekk, nga fekk ji ko fa mu nekk, nga ànd ak moom ci projet bi, mais pas nga ut sa yoonu bopp. Parce que su fekkee ku nekk da nga ut sa yoonu bopp, ndimbal gi dootul am njariñ ci Ousmane Sonko. Te comme da nga opté ne da ngay dimbali Ousmane Sonko, ligne bi mu nekk nañ ci lii ñëw ànd ak moom dimbali ko ci projet bi ba Sénégal 2050 bi mu mën a réussir, mais pas ay mbir yu terre à terre ak mbirum ethnie ak mbirum religion wala lu jëm ci mbirum attaque personnelle wala mbirum vie privée. Yooyu nekkul lu am njariñ loo xam ne war nañ cee mën di tardeel suñu temps. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal, wéy leen di continuer di abonné wu, dee leen ko partager, di ko aimer saa su nekk, ndax nee naa leen bokk na ci li ñuy dimbali. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, beneen yoon.